Ay ati at a ngi nii, du daaw du ren, amul korité, amul tabaski, amul màggal, benn fête bu Médiyana am ndox amul. Te dañ ne l'eau c'est vital, ndox ci dundu doomu aadama yi la bokk. Ndox mi mi ngi am bu màggal di jàll rek ñuy tijji robinet yi. Ça fait plus d'une semaine amuñu ndox. Ëpp na semaine sama bassin baa nga ne ci biir kër ga, ndox wàccu fa. Dañoo am kër gi li fi nekk mat na 200 bidons, lépp la ñuy duy ndox. Jigéen ñi dañuy rooti un peu partout, fu ne ci biir Touba di root di indi, di wut ay saret di ko ci teg. Vraiment nit ñi sonn nañ, nit ñi sonn nañ. Te it yaakaar naa ne ndox moom population bi, même su fekkee sax dañuy dem SDE, SDE ñëw branché ko ñuy fay, mais c'est mieux, moo gën fay, moo gën bañ a am ndox, parce que ndox mënul ñàkk ci dundu doomu aadama bi. Fu ndox amul nit mënu faa dund, sànq lañ sax mënu faa dund, waxuma la ak nag nit.
Mais léegi jafe-jafe yooyu lan moo ko waral?
Mais mooy sama problème, mooy sama problème. Bu ma xamoon lu ko waral du ma am problème. Mooy sama problème, parce que problème bi mooy mënuma comprendre bu feet jotee Médiyana du am ndox, bu feet jàllee Médiyana am ndox. Yaa am pourquoi, am na lu xew, xaw ma ko nag, man mënu ma koo xam vraiment, parce que man nekkuma fii, nekkuma ci affaire yi ndox yi, xaw ma ci lu bari.
Te waxuñu leen dara aussi?
Non, non, non.
Dégguñu leen dara?
Yëguma ko man de.
Gisoo leen benn kilifa?
Kenn ñëwul ci ñun. Ah, sinon boog xanaa peut-être mu fekk fi waa koñ bi wala ñeneen, parce que man ñëwu fi, Dakar laa nekk, damay ñëw di dem. Mais constaté naa ko pendant des années, amul màggal wala tabaski wala gàmm, xaw ma, je sais pas moi, ay kii korité bu ndox di am. Après rek bu jubee daal robinet yi arrêté. Buñ demee ba mu jàll, avant ngay am une semaine ndox mi coulé. Mais loolu am na lu xew, xaw ma ne lu am na lu xew. Man nag amu ci benn explication, kenn waxuma ci dara, xaw ma ci dara. Mais nag man daa bëggoon ñu jàppale nu nu ñu mën a jàppalee ba Médiyana yi am ndox, ñu def ko. Su fekkee par exemple nit ñi dañuy ñoom daal ñoo xam nu ñu koy organiser ba Médiyana di mën di am ndox fu mu toll yi am ndox comme yeneen dëkk yi, moom jaral nañu ko, parce que sonn nañu quoi. Suñu jigéen ñi fatigué nañu torop torop, dañuy rooti bàyyi fu ne, mënuma xam sax ñoom fi ñuy jëlee ci ndox di indi.
Ndox mi rek mooy suñ jafe-jafe, jaaxal ñu lool nag. Jàmbat nañ ko jàmbat, mënuñu ci dara. Yàgg nañoo rootaan, yenoo nañ paan forage su Baylaat. Bu ñu yegsee ba garage Daaru Musti lañ koy yenni ko noppalu. Bu ñu noppaloo ba noppalu yenuwaat ñëw. Paan boobu buñ ko indee, buñ ci toggee añ duñ ci mën a togg reer, dañuy gont delluwaat dem rooti jiwaat. Lépp nag coono rek, bëgg rek nag ku ñu ci dimbale. Yàgg nañ koo jàmbat, amuñu nag kenn kuñ ci dimbale. Bu màggal Tuubaa jubee dañuy tëj robinet yi, bu màggal gi jàllee ñu ubbi robinet yi, muy xelli nu mu neexee lay xellee, fépp am ndox. Bu korite jubsee ñu tëj robinet yi, bu korite jàllee ñu ubbi robinet yi. Tabaski noonu moom daal xew-xew la ñuy bañ daal ci Touba, lu fi am ñu tëj robinet yi. Ñoom nag jafe-jafe ndox rek nag, fenn fu nekk ñu taxaw fa di wut ndox.
Te est-ce que joxuñu leen benn explication ci loolu?
Loolu kay moom joxuñ ci benn explication. Buñ ko amoon daal moo gën, ak nuñ ñu mën a dimbalee rek ba mu am ndox daal, buñ sañoon ñu dimbalee ni ko, ndax sonn nañ. Boo déggee nii may waxee damaa tooy. Démb forage laa yanoo, garage Daaru Musti laa yenni koo noppalu. Xam nga loolu jigéen ju ko jàppoo foo jaar tooy. Damaa tooy fi mu nekk nii ndax root mi rek nag.
Problème mu ndox mi nag moom ci ñu yor forage yi la, ndax lu toll ni 30 forage bu nekkee ci dëkk ndox di manqué jar naa xool. An taxaw Madiyana bi nag daaw ba ren ñu ngi ciy dox, jàmbaar lañ trop. Góor ñi, jigéen ñi, ñu ngi jaay suñuy ticket pour bëgg ko ñu dimbali. Ñu ngi wër di gasal suñu bopp tuyau yi di xool, waaye liñ gis lépp daal mooy problème bi moom mooy dañoo tëj wan yi. Fu ndox war a dem nag ñu tëj ko moom, ñi ca war a jot duñ ci jot. Su événement ñëwee nii la ñuy mel, duñu tala létt, duñ tala fóot, duñ tala def nen, ndax munoo am sa gan mu ñëw nga war koo jox mu sangu, jox ko mu naan, doo tal leen lu dul root. Ñun daal am nañ problème mu ndox, wax dëgg yàlla.
Root bi métti na.
Root bi metti na torop torop, taluñoo léttu. Gis nañu kër goo ci dugg bidon yaa ngi ñu rangale. Xoolal, barki démb laa jënd benn mbànd, sama dooma ko jënd, dafa jënd ndox def ci barigo 5000 la ñuy wër di ñu ko jaay. Xam nga loolu nag doy na waar, bëgg koo booleeg loo ganalee say gan, bu ñu dimbalee ñu jël de.
Waaw, mooy suñ problème moom, wax dëgg fa yàlla. Dañuy root chaque jour, dañuy root, dañoo root a root a root ba sonn. Man damaa root ba gën a gàtt, gis ngeen man ma toll nii. Ma fàttali ko ba tey chaque événement dañuy root ba sonn, waaw.
Te événement yi rek la ñuy bañ.
Waaw, événement daal moom, surtout màggal Touba moom dañuy root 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 ba màggal gi passé nag moom ndox bi ñëw, xamuñu nag.
Luy problème bi.
Te kenn jox leen yenn explication, yenn détails yi?
Déedéet, déedéet, kenn joxuñu benn explication nag.
Te yéen tamit doxoo leen tànk jëm fenn laaj wala yi demee noonu?
Ah, des fois de moom ñi nga xamante bi ni ñoo yor nañ fi ay kii di liggéey ci ay Touba ca kanam ak ànd taxaw Madiyana, ñooñu moom doon nañ ci def ay kii, ay jéego.
Mais sotteegul.
Sotteegul na, xamaguñ si fuñ toll.
Kàddu gu mujj gi.
Ah.
Kàddu gu mujj gi.
Ah, kàddu gu mujj gi, maa ngi sant rek, ah, di wax nag nañu dimbale rek, ñu def ba nuñ mën a def ba am ndox rek.